Alors de retour ci seen plateau spécial Ndiogou Afia ci sunu tabaski bi nga xamante ni dañuy santaat Yàlla bi ñu ko fekkee waatee, waaye dégg ngeen témoignage yu am solo yooyu nga xamante ni bàyyeekoo na ci ay mbokkam jëm ci jëmmam ji. Maa ne daal kontaan naa ci yow, waaye nag def nga loo xamante ni yónni ma la ko, sant ma la ko, ndax Afia kontaan na vraiment témoignage, waaye nee na ma caat maa ne yeb na ma torop.
Non, mais xam nga du si ñàkk, ndax tey jii bu ma toogee tey ne ko ana Awa Mbay, ne ko ana Aminata Diouf, ne ko ana Adama Mbay, ne ko ana Baye Matar, ne ko ana Fatou Mbay.
Ndeysaan. Dégg nga lii. Ah.
Macha Allah, xam naa ne dafay frissonné, ndaxte gis nga li nga xamante ne mooy daf ko wax sànq, mu ne nit ki bu fekkente ne tey da nga ñëw toog ñu lay waxal lu baax ci àll ba, ñu waxal la ko ci sa biir famille moo gën.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah. Mooy li gën.
Waxal nañ ko lu baax, macha Allah.
Billaay.
Waaye caat nag dafa nekk ku doy waar, dafa soboon.
Mënta ñàkk. Mënta ñàkk.
Sama xarit la nag.
No Baay Faal nag daa war a ànd ak ay yëf tubaarkalla.
Waaw, macha Allah, ku bëri woon ay yëngu-yëngu la, sonaloon torop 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 ki nga xamante ne mooy ay tantaam, ndax ndeysaan caat dafa am benn boo xamante ne foofu rek laa bëgg nga njëkkee ko fa.
Ah. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu baal daan am, lan moo tax bu xale yi waree dem tëddi du dem tëddi? Caat, loolu beneen question la boo xamante ne il faut que nga laajal ma ko, ndax su ma ko laajee damay bañ mu dóor
Maanaam
Alors Ndiogou, sunu xol dafa sedd ci biñ ko dégloo, mais tamit dañu xam ne nitu kase la.
ma.
Comme li mu wax rek, maanaam nettalee ko wax du baax bala moo neex dëgg ñu waxal la ko fa nga ko war a waxee. Mais Ndiogou, bi nga dégloo tey témoignage bi, bala maa ñëw fi Maane wax, ana lan nga njëkk a yëg?
Waaw, bon, wax dëgg Yàlla, xaw moon ne sax dem ngeen suñu kër.
Ca suba laa ko yónni ca fajar njël ca njël.
Damay boole yëg-yëg bu fort ak mbégte bu fort,
Billahi. Waaw, ndeysaan.
parce que ñi wax ñëpp, kenn rek bu waxoon mat na.
Billahi.
Aw mbay sama rakku yaay la, mag sama yaay bokk ndey ak baay, mu sawar ci man.
Billahi.
Nee naa ko ñaari jikko laay témoigner ci yow chaque jour, mooy buggul ku xiif, buggul ku feebar.
Billahi. Yaay Fall la.
Même bu xuloog yow, su déggee ngay jàmbar xiif, day mun na jox nit na ko demal nga jox ko mu lekk.
Ndeysaan.
Même bu xuloog yow, bu la gisee nga feebar, non, dalay jàppale.
Billahi.
Te loolu jikko ju jikkoy yaaram la.
Rafet la. Jikko yaay Fall tamit.
Maa ngi koy bëggee.
Ndeysaan.
Nga wane seexam Adama Mbay, kooku aussi suma ndijaay la.
Ndeysaan.
Mu ndijaay la, ma bëgg ko ba tuddee ko doom, te ki nga tuddee doom desalatoo ko dara.
Macha Allah.
Jikkoom neex na la.
Waaw, sama ndijaay la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Ma seen fi tamit Fatou Mbay, koo xam ne sama magu yaay la. Nee naa ko yow, soo waree wax sama yaay, wax sama yaay day noppi, yow nga wax.
Ndeysaan.
Waaw, ma koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi, Yàlla sàmm njabootam.
Ndeysaan.
Allahumma amiin.
Amiin.
Ma seen fi aussi Baye Matar, Baye Matar, Baye Matar café gi, moom it sama ndijaay la, mais nekk suma xarit, nekk ku baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dégg naa yi nga wax nag, courant yeeg yooyu, mais garaawul, amul problème, yow xamante nañ.
Ndeysaan.
Waaye ngeen wane ci ki nga xam ne ñëpp dañ naan Ndiogou dafa bëgg yaayam, mais man sama maam laa gën a bëgg.
Mooy jabaram ak koo bëgg.
Waaw, sama maam,
Ndeysaan.
sama maam su ma koy gis nii muy jëm mag sax du ma kontaan. Sama maam moom laa xam, moom laa xam, moo ma yar, nekk sama xarit, jàppale ma, gunge ma.
Billaahi.
Soxna su baax la, mooy soxna Ami Diouf, di ku baax, di ku tedd.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, maam, Yàlla nga fi yàgg te wër.
Amiin.
Allahumma amiin.
Sama xarit la, sama xarit la vraiment.
Ndeysaan. Ak
Bëgg xaalis rek mooy problème am, mais sama xarit la, sama xarit la.
maam yëpp a mel noonu. Yàlla na Yàlla defal jàmm maam yëpp. Waaye ñu nit ñoo ci gën a kontaan, ndaxte gis nga liñ naan teraanga àdduna bët, lu baax ko xolam baax bu ko déggee xolam day sedd. Te lii du chance, mérite la. Keppaar ga nga bàyyeekoo ñëpp dañoo baax nii nga mën a mel, waaye góorgóorlu nga rek ba rusloo woo leen. Te loolu it bu ñu déggee ñoom ñii ñëpp seeni réaction ak engouement biñ ci amee, da ngay xam ne yow miit maanaam yem nga ci seeni loxo.
Samay xarit lañ.
Waaw, say xarit ngeen.
Nit, gis nga nit, nit day bëgg mbokkam, nit day bëgg mbokkam. Waaw, nit da ngay, man dama bëgg samay mbokk.
Ndeysaan.
Man su ma duggee sunu kër, Comme li ko sama maam waxee rek.
Ah.
Ñun parce que et puis man loolu laa xam.
Billaay.
Man même bu dul sama kër, man kaf ak ree laa xam.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Ab Baay Faal sax nag noonu lay mel.
Waaw.
Ci lay pëtaxlu ñu daal di nag daal di ñëw ci li nga xamante ni moo des ci guddi gi. Ah Njoogu, bu nu ñëwee tuuti rek, waxoon naa leen ñu bàyyi ma xin gi. Man yooyu may yëngal, macha Allah.
Sa mëneen la.
Waaw, man dama leen a bëgg Baay Faal yi, ndax dañuy nit ñoo xamante ni ñu simple lañ, waaye ñu noble lañ. Ñoom xëccoowuñ dara ndax am nañ lépp. Ku am Cheikh Ibra mi nga xamante ni moo daan wax Serigne Touba day ëpp nañu Serigne. Te ñu nit matuñu koy ndongo.
Wallahi.
Dafa nekkoon koo xamante ni dafay exemple. Boo koy nuru nurulu rek dañ lay bëgg.
Wallahi.
Mu nekk tendance, nekk mode. Sénégalais yi nag, surtout ndaw ñi, daal di koy dëdmal. Dara waralu ko lu dul jikko yu baax yi mu fi bàyyi, li mu jàngale ak li mu wane. Te bu dul woon moom, Serigne Touba réer ñu.
Wallahi.
Kon kooku amuñu lu ñuy fay, maanaam amuñu ak fayam. Moom nag Yàlla def mu bokk ci missionnaire yi.
Alhamdulilah.
Yàlla da lay tabb boole la ak ay nit. Nga bokk ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yàqoo sa mission, fayoo ko.
Alhamdulilah.
Ana la suñu borom gën a teddal taxaw la. Mais nag man xiin gi dama ciy gis ay daaj yoo xam ne bëggoon naa sama mbokk yi, sama Baay Faal yi ñu wax ma ci dara, te it dama koy dégg te am na yu ma ci réer, ndax damaa dégg ne Baay Faal yi seen lépp communication la.
Lépp.
Bu njëkkoon média melul woon comme ni mu mel jamono ji. Da nga daan gis pour ñu communiquer maa ni il va falloir ñu def ay bàkk.
Waaw.
Bàkk yooyu daf ci bari yoo xamante ni bi ci njëkk bokk na ci maanaam ku fa njëkk a gën. Bokkoon na ci ay bàkk yoo xamante ni man nii ma ko waxee, buñ koy tëgg yow mën nga koo bañ a xam.
Waaw. Waaw.
Beneen bi ci topp mooy bëgg gëm ak jëf, mi ngi noonu, très bien.
Bëgg gëm ak jëf.
Ak foo toll rek wala foo yem yaa fa yemale sa bopp. Mooy nekk ñetti baat yoo xamante ni tey buñ ko tëggee léegi ñamal ñu ci, yow da nga naan waa mais lii caat wax na dëgg, parce que da ngay gis ne exactement noonu la demee. Laataa ñuy ñëw sama waayi daan ma koy may sama Baay Faal yi tubarkàlla, nga xam ne tey damaa kontaan. Njóogu, bëgg naa nga wax ma ci benn bu ci nekk li ko waral.
Waaw. Mbiru maam Cheikh Ibrahima Fall nag dencu mag la. Gone du ko gis.
Billaahi.
Waxuma laa gone gu juddoogul ni man.
Ah kon ñun waxaale wuñ suñu bopp, waxaale wu ma sama bopp man maa ne.
Waaye daal sañ nañ. Waaye sañ nañ barkeelu ci nit ñu ko waxee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dañu ne ba muy dem ci Serigne Touba di jébbalu ji, malaaka yi dañu bég, dañu bég, dañu bég ba taxaw mu leen di gis ñu takk xiin yi. Comme ni Baye Fall di taxawee takk xiin di bàkk.
Ah
Ku fa njëkk a gën, ku fa njëkk a gën. Ba mu ne waa foofu xanaa kenn dafa newul. Ndekete boobu lay tax a gën la gaa yi njëkkeewul.
ah.
Ba mu demee bay bëgg jege, ñu ne bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf, bëgg gëm ak jëf. Mu ne ah kon bëgg la ak gëm ak jëf. Ba mu demee ba ci biir nee na ñu soppi tëgg bi, naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp.
Allahu akbar.
Moo tax xiin lu kawe la, ci malayka la jóge. Ba ci biir Baay Faal yi da ngay dégg ñuy tëgg di dëgg te gi dëgg doole Baay Faal Seex Ndigal. Bari na, am na ba ci am na sax yu gaay yi di way ci yeneen secteur, ay balin kumba balin dëkk boo dem def fa lu ne meng balin kumba balin.
Commencé na noo soppi sax mbiri di ko dugal fu ne.
Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa lañ ci daan jublu.
Barke Rasulillah.
Am na yu ñuy wax ci làmb yi naan kii xawma lan, kii dem na xawma lan bu ñuy waaj a sëgg. Waaw waaw waaw, bàkk war na mbaam xawma lan, waxi mag dem.
Ndey taali. Ndeysaan. Ndeysaan. Dem na ndey taali.
Waaw, lu waay doon jaay tey mu lamb.
Aw jël am. Tey mu leer.
Loolu yëpp ci waxu Baay Faal la.
Ndeysaan.
Loolu ci dee lañ koy wax.
Langage lañu amoon.
Ci dee, nit ku dee.
Ndeysaan.
Waaw, nit ki teg nañ ko ci jaag bi, bàkk war na mbaam, ñu ne waxi mag dem na taal yi, maanaam lu waay doon jaay tey mu lamb.
Billaahi.
Dara desu fa lu dul suul.
Macha Allah.
Li ma ci jàng ci wax ji Maane bokk na ci yoonu Baay Faal moo nekk yoon wu neex te bari plaisir ak émotion.
Ah oui,
Te it foo yam yaa fa yamale sa bopp, ndax géej la gudul jeex.
billaay. Waaw,
Ku ne am na ci wàll tubarkalla, Yàlla nañu suñu borom gën a def ay taalibe.
te moom sax waxoon na ko, mës na wax ne su ngeen nekkoon ay yaaram, lu ma wax ngeen bind ko.
Ah.
Yaaram mooy arab. Parce que boo xoolee fi mu bind Ñii dee ci géej gi, moom maam Cheikh Fall ak ni mu ko expliqué ne gis naa bàmmeel yu bari ci ndox mi te topp dërëm dong moo leen ko yóbbee.
Oh.
Da nga naan ren la.
Kon lu mu waxoon la.
Lu mu waxoon.
Sëñ Cheikh Ibrahima mooy actualité.
Mës na Mës na woo ñaari sëtam, gas ñaari, ñu ne dañ ko fekk mu kii ñaari pax di sotti fii suuf, di sotti fii, ne des na tuuti ay sàcckatu suuf dong fii dëkk.
Lu mu waxoon tam ñëw na.
Ba mu fekkee ñuy jàngal nit ñi Sangu set, dane ah lan, ñu ne ko waaw, sangu set, ñooy werante, nee nañ boo tollee ba fii ndox bi daa war a, mu ne doom kaay leen ma wax leen, ku ci àndul ak sa soxna noo sangoo setoo.
Littoral bi. Dégg nga lii.
Ñu ne ko asaka, mu ne nu muy demee, ñu ne ko defe naa 1000 francs bu ne 100 nga ciy génnee, mu ne doom bul nay, punkal bu toll ni Yàlla sàkk la jox la, jox ko lépp.
Barki Sëriñ Tuubaa.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Maanaam jàngale ne doom boo amee terrain utal këyit, titre foncier, ne na kër day am këyit. Dafa bu gëmoon titre foncier, di liggéey Saint-Louis rek, ñu ne amoon na fa ay 50 boutiques. 50 boutiques.
Billahi.
Moo tax la mu daan jox Sëñ Tuubaa yelwaan mayu ko ko.
Déedéet.
Ñu ne am na benn affaire boo xam ne sax su ma juumul mi ngi ko jëndoon ci maam Cheikh Anta lañ wax xaw ma kan ngir Sëñ Tuubaa. Maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall mooy exemple bi.
Billahi.
Ci baax, ci accepter, ci mayaat nit chance. Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Du rejeté kenn.
Déedéet.
Ku ñëw mu may la chance.
Déedéet. Parce que Yàlla moo njëkkul rejeté.
Billahi.
Moo ne wala xadda karab naa Waaw.
bani Aadama. Ndeysaan.
Rejeté wul.
Macha Allah.
Day lu am solo, ñu daal di dugg nag ci li nga xamante ni mooy xin gi pur et dur. Xam naa ne li tax waxtaan wi yaatu lool mooy dama laa bëggut a dagg.
Waaw.
Te tey comme da nga ñoo coful, da nga ñoo may lépp.
Man sax sama xel sax mi ngi foofu rek si gars yi.
Dégg nga lii.
Est-ce que yi may tontu sax baax na moom kay, bàyyi ma dem rek ñu yëngal ñëwaat.
Jéena, est-ce que ci kàttanu sunu borom duñ la bàyyi nga yëngal ñëwaat? Waaye man damaa bëgg a bàkk yooyu ñu may ma ko.
Bu ma demee ñu dóor ko.
Jéena.
Jeex na.
Ci kàttanu sunu borom.
Kon léegi léegi.
Acca léegi.